Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Kay xëy na daal di ngoyati ci wax jo, daal di ñuy delloowaat ci coow li nga xamante ni moo daal di lëmbee réewum Sénégal guddi ñu toll ak la ca daal di yees dawloo yaram yi. Zal Mbay moom nag daal nañ koy seet, waaye yor na li nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bi ak yeneen ñaar yoo xamante ni li mujj nañ leen a daal di jàpp, ñu yokk lim bi. Yéeni kaay gi ne bokk na ci nag ku ñuy wax Dabaax, doon kenn ci ñi nga xam dañuy liggéeyal tiktokers bile doon Mame Ndiaye Savon, ak ab tailleur bu ñuy wax Zo Balde. Mujj nañu daal di daanu ci mbaaluk ñi nga xamante ni ñoom ñoo di woy takk der yi. La Tribune yéeni kaay ne kon lim ba day daal di dem ci 24 ci ay doom aadama ci gàngooru ka Pape Cheikh Diallo gi ak ñeneen ñu ñuy daal di wër jamono ji ci réewum Sénégal te teg leen gët. Balaa lépp di leer ñi dawal yi ak yéenikaay gi di Sud Quotidien ma ngay akkee jéeg ñun ci pencum ndawi réew ma. Yéenikaay gi ne tey nag lañ fay daal di xaarandi ñaar ci ay ponkal yoo xamante ni doo woon nañu ay jawdiñ ci nguuru ko président Macky Sall ga woon. Ëllëg ak jàmm nag la leen premier ministre Ousmane Sonko di wuutu ci pencum ndawi réew ma ak dégloom ñeel ci kanamu député yi, ci waxtu woo xamante ne tamit réew mi lëndëm na lool ak nekkinu ko askan wekk tëra digg ci daal di am jalt-jalt ci wàllu ko koom. Ëtt politique bi tamit wane ak xar kanam gu lëndëm lool. Pencum ndawi réew mi kay moom mooy jàkkaarloog boppam. Yéenekaay gi ne député yi nag ñu ngi leen di xaarandi tey jile ñi daal di àddu ci mbirum ñi fi dowoon ay jawdin, bokk na ci Abdoulaye Diouf Sarr ak Moussa Bocar Thiam. Lépp ñeel li nga xamante ne daal nañ koy yëkkatiwaat mu di wàllum reddition des comptes jëm ci toppee ay nit ci wàllu ko amin gulewut ñi bokkoon ci nguuru ko président Macky Sall. Ëllëg ci talaata, premier ministre Ousmane Sonko dana daal di jàkkaarloog député yi ci diirub 3 weer yi la weesu. Ana lan la jëmmal ci wàllu ko liggéeyam? Mu ñëw nag ci waxtu woo xamante ne ni le daanaka réew mi foolaar rek day métti. L'évidence yéene kaay nekk ak ay dëgg maa lay yóbbu ci àll bi ak tolluwaayam. Loolee le nag du lenn lu dul ñàkk ak ndox goo xamante ni tar na lool ci jamonoy weeru koor wile. Bari na ci àll bi amuñ toq ak ndox goo xamante ni bu ñu wooree ba ngoon moom la ñu dogee seen koor. Ñàkk ak ndox tax na àll bi di sukuraat ak fàttegul leen daal di fàtte yi. Loolee ku ko lamb da nga ko daal di daj ci dëkk yi ñuy wax Palmarin, Combi, jàpp fi nga xamante ne moo di île du Saloum. L'informateur yéeni kaay fedd li boobelee xibaar ne Combi amuñum ndox mu ñu dogee seen ko koor ci jamonoy weer koor gu tarta metti tàng lool ci àll bi. Askan wa nag ñi nga daw ubbiwaat li nga xamante ni moom moo di teen yi ngir am lu ñu daal di nandaloo bokk ko jur gi. Ñu àddu ci wàllum sport ak Tribune Sport. Seen nañ ci nataalub mbër mi kàngam bi doon ki nga xamante ne moo di Moustapha Guèye war a sa gàtt bëre ci beneen pa arène, mu di kilifteefu ko làmba ji ci fi nga xamante ne moom moo di ci Ndakaaru. Teg nañu ko ca njëmbaxtal ga, ma nga naan noppee naa joxanteeg loxo ngir liggéey képp ku mu mën di doon, rawatina ki nga xamante ne moo di Bira ak Doudou Diagne Diecko. Fekk na nag jamono joojule waa Saloum nekk ci aw tiis, mboolem waa axlu football ak génn ko àdduna Youssoufa Diouf nekkoon ab talon ci Ligue 2 bi. Malaise moo ko daal di yóbbu.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.